Comment bien manger, comment bien manger, comme chaque mercredi, Alfi lañ ci àndal, ay conseils pratiques yu mu jëlee ci spécialistes yi lay baaxewaat téléspectateurs yi. Alors comment bien manger, dañ ci ànd ak beurre Sofia, n'est-ce pas?
Ouais.
Aïcha Sofia, beurre bi ci vitamines yu bëri la Alfi di àndal pour jox ñu ay conseils pratiques jëm ci naka la ñu war a
Dëgg la, dëgg la, Pape Cheikh, comme ni ñu koy defee chaque mercredi, toujours avec les beurre Sofia. Bu ñu lekkee ba suur, xam nga, toute la semaine laaj na nag nga def taxaw seetlu, xool sunu façon lekkin, xool sunu mode lekkin, parce que daf ciy am solo. Ba tax na dañuy andi chaque mercredi comment bien manger, daal di joxe quelques conseils. Mais puisque tabaski bi mi ngi jege si tamit, Pape, bul fàtte ni yàpp yi naka lañ koy toggee, yan partie ci xar bi moo gën a tendre, yan partie ñoo ëpp graisse, yooyu tamit dinañ ci ñëw parce que ci lekk bi la bokk. Donc tey nag dañu choisir li nga xamante ni mooy quelques conseils yoo xamante ni ay nutritionnistes dañ ko jël waxtaane si, jël quelques conseils pour mën ko baaxee ñi nga xamante ni ñooy dem di leen consulter, parce que fii léegi gis nañ ni nit ñi dañuy lekk ba dem seen mode lekkin changé, ñuy dem di consulter ay nutritionnistes ak ay diététiciennes pour mën a dellu si waat ci seen ay mode lekkin. Ba tax na am na ay 10 conseils yoo xamante ni tey moom la ñu choisir. Bi ci njëkk nag mooy ñu war a maanaam moytu produits yi nga xamante ni mooy les produits transformés, produits industriels yi. Liñ ci war a consommer dañ ko war a limiter, maanaam bañ ci miser de torop. Bu fekkee da ngay lekk, nga bañ a jël sa 100% ci li ngay lekk yépp di ko def ci produit yoo xamante ni dañ ko transformé wala ay plats yoo xam ne dañ leen cuisiner ba pare di ko jaay ci grande surface yi. Donc c'est à éviter. Lu ñu mën a moyen éviter ci produit transformé rek, ñu wàññi ko. Ñaareel bi mooy togg, cuisiner, bokk na ci li nga xamante ni tam ci conseil comment bien manger la nekk, parce que xam nga togg geste d'amour la ak geste de partage. Donc bu fekkee da ngay togg, da ngay gis ni da ngay am partage ba pare. Xam nga, comme li ñuy wax, cuisiner c'est comme prendre l'avion, daf lay ubbil ay horizon, daf lay permettre nga mën a xam lan la ñuy lekk Amérique latine, lan la ñuy lekk Inde, nga découvrir saveur yi nga xamante ni indiens yi moom la ñuy lekk, saveur chinois yi li ñuy lekk. Donc loolu tam dafay, excusez-moi, daf ñuy permettre quand même bu ñuy togg ñu mën ko exploiter, waaye di voyager sans pour autant.
À travers la bouffe.
À travers la bouche, effectivement, comme ni nga koy waxee tout le temps.
Waxuma bouche de bouffe.
À travers la bouffe.
Toxo toxo toxo.
Jégal.
Toxo toxo sama rakk ji toxo.
Donc mën nga nekk Sénégal di lekk lu italien yi di lekk, lu chinois di lekk, li indien di lekk. Donc loolu li la koy permettre mooy ngay toggal sa bopp. Donc quatrième étape bi mooy ñu miser wu ci li nga xamante ne mooy aliments végétaux yi. Xam nga ñu bëri dañuy souffrir ci li nga xamante ne mooy taux de cholestérol, te loolu di utiliser aliments yi nga xamante ne d'origine végétale la, daf lay permettre ñu xeex ko. Li ci mel ni ay graines, lu ci mel ni noix yi nga xamante ni li ñu koy consommer, Pape Cheikh, du bëri na ci nit ñi di utiliser cacahuète. Ñun lañ fi am fi li nga xamante ni mooy noix de cajou, nañ koy utiliser lu bëri parce que ngëneel rek lay andi ci sunu lekkin. Quatrième point bi, li ci li li ko wund mooy écouter sa faim, déglu sa xiif, bañ a mel ni bijou rek nga xamante ni bala ngay loo gis rek lekk ko. Bala ngay lekk da nga war a laaj ndax xiif naa, nga bañ a di lekk pour di lekk.
Man xiif éternel laa àndal.
Waaw, mais bañ rek nga moment boo toll rek foog ni xiif nga, jël lu nekk dugal ko sa gémmiñ tam.
Parce que lekk dañ ciy fajuwaale.
Waaw, dañ ciy fajuwaale. Donc bañ a def comme bijou rek, bala ngay lekk nga laaj sa biir ndax xiif nga.
Dama koy laaj sax de, mais day xiif tout.
Day xiif, donc loolu mënuñu ci dara. Donc beneen étape bi mooy manger de tout. Donc nag soo déggee ñu ne manger de tout nag, Pape, du loo xamante ne loo romb rek lekk ko, mais plutôt ay lekk yoo xamante ne day varier. Bu fekkee semaine bi, comme fii ni ñu koy defee yeewu leen, da ngay gis ni chaque semaine dinañu andi ginaar, dinañu andi yàpp, dinañu andi légumes. Donc nga varier ci semaine bi sa façon wu lekkin. Beneen étape bi ci topp mooy savourer. Booy lekk nga bañ a sàqami rek di waraax. Waaw, waraax rek. Xam na ñoo xam ne bu ñuy lekk dañuy waraax rek, duñ sax sentir li ñuy lekk. Te lekk da nga ko war a déguster, lekk da nga ko war a dund, da nga ko war a savourer, bañ a di lekk ci kanamu ordinateur, bañ a di lekk sa kanamu téléphone. Plutôt ngay gis, xool li ngay lekk di ko savourer. Donc loolu tam ci conseil yi pour sunu bien-être en matière de manger ci la bokk. Donc beneen point bi ñuy ñëw mooy croquer les calories au lieu de les boire. Donc su fekkente ni ndox ñuy évite, ñuy consommer plutôt ndox que.
Que li nga xamante ni mooy boisson sucrée yi, parce que suukar tamit luñ ko mën a éviter rek, dañ ko war a éviter.
Parce que boisson yooyu noonu mënul, du ndox en fait, mënul remplacer.
Mënul remplacer Tout à fait.
ndox bi sa yaram Sa yaram soxla.
Donc di privilégier li nga xamante ni mooy ndox plutôt que boisson sucrée.
Et puis il y a un truc, je pense qu'il faut éviter, benn diététicien moo ma ko waxoon. Lekk rek naan ci saa si.
Lekk rek naan, waaw.
Ça loolu ñun dañ koy def, dañuy lekk rek.
Dañuy lekk.
Pare naan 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 ba mel ni Marie. N'est-ce pas? Donc loolu il faut l'éviter. Am na ñuy lekk di naan, je pense que c'est pour mieux jàllale li ñuy lekk. Xaw ma ndax mauvaise habitude ou bonne habitude, mais je sais que lekk rek naan moom, c'est à éviter.
C'est à bannir, waaw, parce que boo lekkee da nga war a may quand même lekk yi wàcc bu baax pour nga mën ci teg. Am na ñoo Waaw, 30 minutes.
Pour mu mën a dugg ba ci biir, xam nga.
Xaar 30 minutes nga daal di soog a nag jël sa verre ndox wala sa ñaari verre ndox naan. Man moom damay gis sam papa bu añee ba pare, boo ko nee ndox danaan Danaan pas maintenant.
Déedéet.
Day toog ba ci kanam daal di jël ndox nag wala leneen loo xamante ni moom lañ ko jox naan ko. Donc ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy boisson yi, Pape. Smoothie yi ñi ngi fi, jus de fruits pressés yi ñi ngi fi, buñ ko fàtte, parce que suñ nee naan wala bu hydraté wu, bu nit ñi fàtte ni du ndox kese mooy hydraté. Mën nañu hydraté wu ci fruit, mën nañu hydraté wu ci li nga xamante ni mooy légume, mën nañu hydraté wu ci plat yi nga xamante ni moom la ñuy togg, lu ci mel ni ay soupe, lu ci mel ni ay potage. Donc loolu yëpp c'est riche en eau du moins bu ko na ci nit ñi bàyyi xel. Beneen étape bi laataa muy jeex mooy s'intéresser à l'origine des aliments. Di bañ a di jënd rek n'importe quoi, di dem ci producteurs yi di jënd li nga xamante ni bay dunde fii lañ koy wax, dem jënd directement ci producteurs yi. Loolu tamit daf lay permettre nga mën a am li nga xamante ni mooy ay légumes frais ak ay fruits frais. Donc alimentation parfaite nag ne nit ñi jàpp ni existé wul, mais ñun ñoo ko war a xeex. Il faut accepter de manger équilibré, varié ak li nga xamante ni mooy sainement, mais lekk bu parfait moom amul. Donc ñun ñoo war a xeex di lekk loo xamante ni lu seen lay nekk, lu équilibré lay nekk ak lu varié. Donc loolu moo doon, Pape Cheikh, conseil comment bien manger bi ñu andi tey, toujours ak les beurre Sofia. Ñu koy def chaque mercredi. Nee naa la semaine prochaine dinañu ñëw ci li nga xamante ne mooy approche de fête bi, daal di ñëw nag ci li nga xamante ne mooy yàpp, parce que yàpp bëri na avantage comme bëri na inconvénient. Donc dinañ ci gën a ñëw mercredi prochain.
Mu ngoog.